Loolu gu ànd ko wér. Sëriñ bi, mbooloo mépp ñëw nañ. Li ñaanal it Baye Yiisu mii nga xam te ne moo fi tànk Baye Birane Sall. Baye Birane Sall benn syndicat la fi daan andi, benn booli. Léegi dem na ci ba ci ñeenti nag. Xam naa bu déwénee rek bay ba nga def ko 10 nag, te Yàlla na ko Yàlla may. Sëriñ bi, ñu ngi ñaanal bu baax a baax mbooloo mi fi dajee ñëpp ci kaddu sëñ Abdou Khadir Faye mi nga xam te ne moo jiite mboolem daayira bi. Mi ngi leen, ñi ngi leen koy sàkk nga ñaanal leen. Ñoom ñëpp teew nañ. Woote nga daal, wuyu si nañ la. Ñi ngi lay sàkku nga ñaanal mbooloo mi. Ñun gis nañ seenu taxawaay ci liggéey bi, gis nañ lépp. Su ko defee kon xam naa damay jox sëñ Sylla mu jottale kaddu fédération bi rek, bu ko defee ñu jox kaddu sëñ bi. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu xaq itam, te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu jéggal. Ginnaaw loolu, ñuy jottali kàddu yu jóge ci jëwriñi liggéey bi, muy fédération bi, di sëñ Maam Góor Jaw. Kàddu yi nag du lenn lu dul li daan am rek, muy daje yi nga xam ne dañ koy daje. Tey nag ñi ñëw fi nga xam ne fi la mbir yi tàmbalee, muy dëkkub Seex Mansuur, doon bés bu màgg ci nun, ndax lu nu am tey ci sëriñ bi, kon lépp ci moom la tàmbalee ba fi mu yegg tey mu yegg si fi. Kàddu yi nag yóbbante la boo xam ne da koo jëme ci mbooleem jëwriñi daayira yi nga xam ne dañoo jiite mbooloo te nekk ci dëkk yu wuute, muy béréb yu fasantikoo, te ñuy am bis yu ñuy taxawal yu mel ne bis yii. Balaa loolu, dañuy fàttali daje bii nga xam ne moom nañu daje fii tey, muy màggalu Seex Mansuur, di bis boo xam ne bu ñu doon tànn lu riis ci kër gi, mën nañ ne moo ci gën a riis, muy béréb bii. Kon béréb bi, waxtu wu ñëwee, war nañ koo taxawoo noo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne ki doon liggéeyal Sëñ Tuubaa kat, Yàlla fay na ko ngën gi fay. Loolu nag la koy def, kenn jiituwu ci dongo yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw sëriñ bi. Sëñ Maam Góor muy wax ne fédération bii nga xam ne sos nañ ko te dara yitteelu ko lu dul liggéeyal sëriñ bi, day bëgg président daayira bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bii, bu dikkatee, ni ko Daa Rahman di defee wala Jawee di ko defee wala sax Touba di ko defee, waaye daayira boobu taxawee noonu di ko defee, muy matérielu Cheikh Mansour bii nga xam ne moo nekk Daaru Xuddoos, luñ ci soxla nañ ko jël, bañ a cof bis bi, jël ko jëlin woo xam ne ñëpp danañ xam ne tey Cheikh Mansour la ñu fàttaliku. Ndax nañu xam ne lépp luñ wut liggéey jënd koy matériel indi ko ci kër gi, bis yi rekk a taxoon ñu di ko waajal. Kon bu dikkatee, sëñ Abdou Khadir, yow mi nga xam ne yaay jëwriñ ci bopp bi ci liggéey bi, ak Cheikh Yàdd mi topp sa wet, bu ngeen amee transport bu mën a dem jëli matériel bi, lépp loo xam ne luy taaral bis bi la, bu leen ko fa bàyyi, na ngeen koy indi di ko teg ci pénc mi ngir ñu waajale ko bis bi. Ndax fii ñu toog tey, li nu waroon mooy taaral ko ba mel niñ koy defee bisu màggalu Muharram, nga xam ne culture bi nga xam ne ñoo jiite njàngam alxuraan mi, xasida yi, fii la ñuy samp di ko yendoo diirub suba gi ba keroog sëriñ bi di leen fekk. Kuréel yi nga xam ne it ñooy jàng ci bis yi, ñu convoqué leen ñoom ñëpp, kuréel bu jóg sa morom toog ba keroog sëñ bi di yeewi mbooloo mi, ndax loolu bokk na ci lii taaral bis bi. Kon sëriñ bi, sëñ Maam Góor nee na na ngeen koy bàyyi xel bu baax, ndax bu jëwee amee màggal ni waa daayira bi taxawee, jël oto dem jël lañ soxla lépp, nga xam ne duñu àbbi dara wala ñuy luye dara, Daa Rahmaan di ko def, Tuubaa di ko def, bu sañoon dëkk bi noonu la koy defee, ndax lu ñuy tàmbali, lu ñuy def fii lañ ko war a tàmbalee. Te matériel bii, ku ne xam ne ne bis bañ ko wutee, bis bañ ko njëkk a daloo ci béréb bii la, fii lañ dajjee woon carton yi. Kon am na lu tax. Kon moo ngi leen ciy soññ bu baax, sëñ Abdou Khadir, ngeen taxaw ci bu baax. Bu loolu jàllee, mu jëm ci wàllu communication bi, nañ xam ne fal nañ ay nit yoo xam ne Seen yitte jëpp mooy siiwal lu aju ci mbirum sëriñ bi ak yittey sëriñ bi, rawatina programme yi nga xam ne mooy am ci kër sëriñ bi. Kon su ñëwetee dafay jar ñuy def déplacement, wala bu ñu mënta déplacé wu, ñu woo ñi nga xam ne ñoo ko yor, waxtaan ak ñoom ci bis bi, ñu wax leen ci seen xalaat, ñu wax leen ni ñu ko bëggee, ñu ànd ak ñoom defee ko noonu, ba nga xam ne fépp fu média bi, fu communication war a yegg, communication dana ko fa mën a yeggale ba kenn du ko ñàkk a dégg. Comme ni nga xam ne noonu lañ yore cotisation ci daayira yi, nga xam ne daayira yi nekk Afrique ak yi nekk Europe ak Amérique, fu mu mën a doon, woote fédération bi dana yegsi ci ñoom, ñu dajale seen addiya nu mu toll, ñu takk ko jox ko ñi nga xam ne ñoo am bis bi, ñu def ko ci bis bi. Communication bi noonu la war di jàlle waxtu wu nekk, ndax nañ xam ne bis bii kat ku ne am na ci taxawaay, ku ne mën na cee taxawee nu ne, waaye nag ñi féete ci dëkk bi te war a jiite liggéey bi, ñoom ñoo war a gën a takkaat seen laxasaay, wax seen yéene ak seen bëgg-bëgg ci bis bi. Bu ko defee mbooloo mi topp ci ginnaaw man cee ànd ak ñoom, dimbali leen ci ba mën a woyof ci ñoom. Ndax organisateurs yi ku ne gis na seen taxawaay, lépp loo xam ne dañ koy soxla ci waañ wi duñ ko bàyyi ca magasin ba, paanu raxasu ko gën a néew duñ ko fa bàyyi, dañ ko indi. Kon loolu it lañ ko waroon a amee ci baas bii ñuy toog tey, ndax fii ñu nekk kat ay kilifa fii ñëw te ñu mat kilifa lañ, ndax suñuy sëriñ lañ, ñoom lañu yaakaar tey ak ëllëg. Kon ku leen di dalal war nga leen a dalal li gën a foor ci ñoom wala li gën a foor ci yow, nga xam ne ku fi ñëw da nga xam ne ñii kat wàccuwaay bi nga xam ne war na suñu diggante ñoom def nañ ko ba mat. Loolu nag ñun ñoo ci war a taxaw bu baax, ñoo ci war a góorgóorlu bu baax. Ginnaaw loolu it ñoo ngi soññaat daayira yëpp ñu gën a jàppaat liggéey bi, gën a fonkaat liggéey bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi ak wëllëre yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen sant te it te di leen gërëm ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne bés bu set yéen a ngi ko di ko sonnee ba ci bis bii nga xam ne mooy bisu Cheikh Mansour Diaw ridwanullahi alayhi, mu wuy ji ci woon boroomam subhanahu tabaraka wa taala. Dinañ ci ñëw tuuti sax, waaye bala ñu cee ñëw ñu jottali ay cant yoo xam ne ñu ngi koy jëmale ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi wala ñu yëg ko def ci ñaan, ak mbooleem daara yi nga xam ne wàccee nañ ay alquran yu bari, ak mbooleem majmuwaat yi nga xam ne def nañ ay xasaayid yu bari, lépp ngir jëmale ko ci bis bi ak borom bis bi radiyallahu anhu. Ñu ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, lépp lu ci waay def yëg nañ ko tey, sant nañ la ci, gërëm la ci. Di beesal tim ak cantaat ak ki ngërëm jëmale ko ci waa kër Baay Baraan Sàll, ndax jëf ju rafet ak jëf ju réy ji nga xam ne ñi ngi koy jëf ci njiital Seyduna Yuusuf ak ay bokkam yépp. Seeni jëf rafet na, sëriñ bi tim nangu na ko. Ñu ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, di ñaan sunu borom it mu nangul leen ko, ndax jëf la joo xam ne àgg na ci xolum mboolem ku bëgg lu baax, yëg na ko ci xolam ngir mbégte mu yaatu moo xam ne am na ko ci. Kon loolu na ngeen yëg ne sant nañu leen, gërëm nañu leen, cant goo xam ne gu kawe la. Tey ñu ngi leen di ñaanal, di ko ñaanal leen mbooleem taalibe yi ñëpp, kenn ku ci nekk dem ba man loolu wala nga man lu ëpp loolu ba di ko def, ndax jëf yi bari na te itam yaatu na. Kenn ku ci nekk ak wàll ga muy jëfee. Am na ñuy jëfee seran, ci suuf la ñuy jëf, di jëf ay jëf yu yaatu yu am solo. Loolu yëpp Yàlla gis na ko. Loolu itam ñu ngi ñaan sunu borom mu nangu ko. Kenn ku ci nekk loo ci jëf rek ñu ngi la ci sant bu baax te di la ci gërëm te di la ko nangul te di la ci ñaanal. Di sant tim mboolem bokk yi nga xam ne ñoo bokk bis bi, di njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp ay namaakaanu la ko tàmbalee ci njabootu Serigne Cheikh Roqiya, Serigne Sam, ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour ak seeni jigéen, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taxawaay biñ ci taxaw, taxawaay ba ca war la, tey def nañ ko nam ko waree. Kon ñoom ñëpp sant nañ leen ci njiital Serigne Bassirou Sam ak mbooleem ay rakkam. Ginnaaw loolu nag, Ak cant yi ak ngërëm yi, sant nañ mbooleem lu ci waay yëngu rek, waa waañ wi ak ñi doon baleek ñi doon for mbalit yeeg, kenn ku ci nekk daal taxawaay boo ci taxaw rek na nga yëg ne sa borom gis na ko te it yëg na ko. Ñi ngi lay ñaanal suñu borom nangul la ko. Am na ñu sonn lool ñoo xam ne fu ñu jógee nañ fa ngir dikk fekk si bis bi rek. Loolu ñooñu itam sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaye nag danañ tàmbali tuuti rek ci xame ne ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey ab taalibeeb Serigne Touba la woon radiyallahu anhu, bu teel a nangul Serigne Touba, teel koo jox boppam, teel a jëfe ay ndigalam, teel a moytu ay tereem, waaye nag teel a jot ci ngërëmal Serigne Touba li. Teel na cee jot lool. Mu ngi juddoo ci Njàmbur, dëkk bu ñuy wax Càlleen, fa la màgge, fa la jànge ci biir wanagu baayam, teel a mokkal alquran. Laataa muy am 10 at mokkal na alquran, dugg ci ulum, mboolem xeeti xam-xam yi mu jàng ci ba peeg ci lu bëree baree bare. Loolu li ñuy xamal ne boroom xam-xam la mooy moom dafa bind. Ku bind nag boo bindee teg boroom xam-xam yi buñ ko càmbaree daañ xam yow boroom xam-xam nga wala da ngay bindantu wala da ngay fowantu wala xamoo dara da ngay jéem a bind. Waaye mbooleem ko gis ay mbindam da nga xam ne kii boroom xam-xam la woon boo xam ne mbooleem funuun yi dajale woon na ko, muy mbooleem fànni xam-xam yépp dajale na ko. Noonu nag la ñëwee ci Cheikhul Khadim, dikk jébbal ko boppam, ànd ak moom di liggéey ci teel ci njëlbeenu murid ya ca la tàmbalee. Fa kon murid ya tàmbalee ca Mbàkke Kajoor, ni mu dikkee Mbàkke Bawal, ba ni mu dikkee Daaru Salaam, yooyu yëpp mu ànd koog moom, ba ni mu dikkee sanc Touba mu dikk ànd koog moom. Loolee lu yaatu la. Ñi njëkk am ngërëmal Serigne Touba ci la bokk. Ñi ñuy wax ay seex, Serigne Abdou Wahab Touré mu Serigne Abdou Karim Touré nee na ma Cheikh Mansour Diaw ci juróom ñi Serigne Touba njëkk a seexal ci la bokk, ndax Serigne Touba seexal na ko ba noppi door a dem ci géej gi. Liy joxe firnde ji mooy ba ñuy sanc Touba ñu bari seexagul, te booba fekk na ko seex moom ba sanc fa këram. Touba ñetti kër a fa jiitu: kër Cheikhul Khadim mooy jumaa ji, kër Maam Thierno Birahim mooy fi Daaree Kaamil nekk, kër Cheikh Mansour Diaw moo ca topp te mooy fi tolloog ay rahmati nekk. Mag ñi seex si wala mag ñi nga xam ne ñoo doon topp Cheikhul Khadim, bu masaana ñëw Touba di siyaare Serigne Touba, ci këram la ñuy dal, wàccee seeni fas, mu xontal leen ko, jox leen ñoom ñu lekk ba noppi door a dugg ci biir kër sëñ bi siyaare ko. Cheikh Mansour damay wax ne kenn du ko layal, ndax ku bind kenn du ko layal, ndax moom loolu moo ko bind. Abki ala bu'di Touba daara xudwatina xutbil kirami habibi malikillahi yaa lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairihi lillahi ahin ala faqdi usmil bishri ru'yatina ka cheikhi anta amiri aarifillahi. Ba ci maam Cheikh Anta sax bu daan wàcc, bu mosaan a jógee Daaru Salaam dikk ci Touba di siyaare Sëñ Touba, kër Cheikh Mansour lay dal. Fii am na ko fi waxoon bi ñu waxee mu ne kon de Cheikh Mansour boromi xéewal la, ndax maam Cheikh Anta du wàcc fu xéewal amut, ndax moom xéewal rek lay toog. Kon loolu kon gis nga ne kon ku am ab cër la, teel a am ab cër la. Li mu way Serigne Touba nag bari na lool, li mu ko tagg tim bari na lool. Def nañ ay diiwaan yoo xam ne ku ko bëgg boo duggee ci biir ñi ko yor danañ la ko jaay, nga xool ko fexe xam lan la Cheikh Mansour Diaw wax. Boo ko xoolee rek da nga ci xam lu baree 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 bare. Keroog bi mu noppaloo tim, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko jullee, te moo jiitu tim nit ñi topp ci ba fee ñu ko denc, mu rëdd tànkam ne nañ ko def fii, ñu defar foofa def ko fa ci kanam Cheikhul Khadim, mu joxe ñaan, Serigne Touba ñaan. Ba mu noppee la mu wax mooy lu àjjana xat-xat dana fa amul mbooy, li sun borom di séddale bu nekkoon ci xottu gerte tim wàllam dana génn. Mansour am na sama ngërëm, am na ngërëmal yonent bi, am na ngërëmal boroomam. Loolu Serigne Abibu moo ñu ko nettali. Nee na keroog ba Serigne Touba di jullee, nee na man boobu fekke naa ko ca sàppe sa laa bokkoon, waaye maa ci gënoon a nekk ndaw. Kon loolu wax ju wér ju set wecc ju leer naa ñi la. Leneen li ci des nag moom moo ko bindal boppam, moo wax ne xustu bihi maa laa yaxuuzu xayri min jumlatil ashaabi duuna doyri. Am naa ci Serigne Touba loo xam ne mboolem ñi ànd ak moom ku dul man amu ko ci. Daan ne jazabani li nafsihil wali yi al Mustafa Muhammadul Mbakki yi. Nee na nit ñi dañoo gis Serigne Touba daw dem wuti ko, ne man defuma noonu, man Serigne Touba moo ma ñoddil boppam. Bi may ñoddi nag di ma xëcc jëmale ci boppam, dafa dem ci boroomam, boroomam jox ko ci ndigal mu door a ñëw. Jazabani lahu bi xayri kasbi, ñoddi na ma te lu ma faa wut la de, bal bi ixtiyaarihi bi isni rabbi, moom moo ma tànn am ci ndigalal boroomam door maa ñoddi tax ma ci boppam.
Daan ne jazabani li nafsihi jazban yadum kama hadani ya siratal mustaqim. Ñoddi na ma taf ci boppam, taf goo xam ne guy sax dàkk la, comme ni nga xam ne noonu la ma jubale siratal mustaqim. Door a continuer ca way wa lam ca wax. Kon lam wax bari na. Wax na ne sabaxtu qawman lazamu tajalluda ala tariqihi alxadimi ahmada, sabaxtuhum tayyan bi juudillahi bisal imami abidil ilahi. Nee na mboolem ñi àndoon ak Serigne Touba sama jamono, mu ne raw naa leen. Loolu nag maa ngi ko amee ci tabug Yàlla, mayug Yàlla moo ma ko may, ma def ko tayyu lem ko jéggi jàll. Kon kooku am na cër bu rëy ci boromam subhanahu tabaraka wa taala. Kooku nag moom la ñuy fàttaliku bisu tey. Lan moo ko mayoon loola nag? Lu mat a xalaat la. La ko mayoon loola mooy doon ab taalibe, nangoo déggal Cheikhul Khadim, di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem, nangoo jaamu Yàlla. Ku nangoo jaamu Yàlla la woon, te bokkaale wutu woon ak Yàlla ak dara. Ndax julli rek wax nañ ne da daan jullee, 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 julli ba bu noppee toog ci room bi di sàbbal boromam, yor kurusam di sàbbal boromam, ak buum lay takk ca kaw puj ba mu wàcc, mu takk ko ci baatam, di nekk ci ndigal li ko Cheikhul Khadim di jox ngir sikkar gi mu war a def ci guddi gi. Nga xam ne bu gëmmentoo bu nee nii buum gi xoj ko, mu daal di dellusiwaat dindi ko. Noonee la doon jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gu metti gu tàng jër moom la doon jaamoo Yàlla. Jaamu Yàlla dis ko caaxaane noonu it, looloo moo ko jaraloon, daf ko jaraloon ngir mu jaamu boroomam ba am ngërëmal boroomam, jaare ko ci wasilaam wi nga xam ne moom mooy Cheikhul Khadim. Aslamtu nafsi biduni labsi li xayri insi sayqu zamani, loolu wax na ko. Kon de gis naa ne taalibe Serigne Touba la boo xam ne loolu leer na. Aslamtu kulli li xayri xilli azala kabli sayqu zamani, loolu wa mooy wane njébbal gi mu jébbalu ci Seexul Xadim. Seex gi nga xam ne moom la seex di nga xam ne, ndax fi ne bari na ñuy wax ay seex lañ te duñ ay seex. Loolu moom bari na. Seex moom léegi daa nekk sax kum neexoon léegi nga jël nit léegi daan koy seexal, loolu moom yomb na. Waaye Serigne Touba seexal la mu am firnde yu wér cëng, loolu tim yombul. Te boo demee liy wéral ceex ne Serigne Touba ko seexal, Maam Musaa Ka ko wax ba muy wax ca jaaraama Maam Jaara ba, ba mu ne ma lim fi seex si woote gaayee naan jaw Bamba taxoon ku nekk naan banaa jaw, Seex mut jaw paxa mi raw ci Suudaan bi nay wal aruudi seex la bay jaar. Lam ca teg mooy sëriñ bi seexal na Sëriñ Mansuur Jaw, seexal ne Abdoulahi Jaw Sayer Jaw. Kon da nga gis ne kon loolu firnde la bu leer boo xam ne Maam Musaa Ka moom moo ko bind. Kon Sëriñ Tuubaa moo ko seexal kooku moom. Kon loolu leer na. Kon nag leneen li ci des mooy la ko ko may. Loolu nag ci lañ war a xool, muy wéetal Yàlla, bañ koo bokkaale ak dara, nangu koo jaamu jaamu gu settem jaral la. Kii de daf ko jaraloon ba muy takk ak buum ci ak baatam. Est-ce que yow loolu Yàlla jaral na la ko? Loolu la ngay xalaataat sa bopp na nga xool sa bopp. Te it bul defee ne mukk ne may yi dafa jeex, may yi jeexul. Wa baabullaahi lam yëkku murtaja, buntu Yàlla bi kenn ubbu ko. Saa boo jaaree ci yoon wi wute ko nañ ko doon wute, da nga am lu doy sëkk la nga xam ne xaj na ci sa ndab. Kon loolee itam loolu nan ngañ ko xam bu baax. Waaye defe ne rek njariñ yi ak ngëneel yi mag ñi jël nañ ko dem nañ, jeex na, loolu ci ay caaxaan la. Sëriñ Tuubaa nee na falaa tuqas fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fa tajhala. Bul jël ngëneelu suñ borom yi jox ko ñu jiitu ñi rek, defe ne ñoom ñoo ko war a am. Nee na boo ko defee da ngay réer. Fa tallu yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Nee na wis wis dana tàmbali buy taw, waaye wis wis ak waamee xam nga ne yemuñu cib tool, te wis wis mooy njëkk a ñëw, waame wi door a ñëw. Kon nee na noonu la. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne falaa tanaasa xiina nazmi tasdari nasa xadiisu ummati kalmatari. Nee na bul fàtte ne kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne ummati kalmatari, sama xeet bi dafa mel ne ab taw. Kon am na sañ-sañ ñu joxe foofee misaal. Kon nañu delluwaat ci Yàlla, nangu koo jaamu, nangu koo wéetal, tamit koo bokkaale ak dara. Fexe kenn ku ci nekk la nekk ci sa xol nga dindi ko ci lépp luy ab safaan, te fexe koo duy ba mu fees, te nga waajal bis bi nga xam ne ci ngay dajee ak sa borom. Dajeeg Yàlla metti na de te tàng na, te Yàlla moom bala ngaa dajeeg moom da nga ne muut ne nemm moom dara du yëngu, ñu door la koo jébbal. Te buñ la koy jébbalee duñ la ko teg fee wala ñu lay taxaw fee di la xool, dañuy gas ba mu xóot ñu suul la ci biir, kenn dootu la gis, ñu door laa bàyyeeg sa borom. Fa nga koy fekk nag war nga ko xalaat bu baax a baax a baax. Lu àdduna yàgg-yàgg da nga dajeeg sa borom, te boo dajeeg sa borom jëf yi nga doon jëf war na lu mat a bàyyi xel la, loola nga fay fekk. Kon nag nañu bàyyi xel ci jaamu Yàlla, bàyyi xel ci biir bàmmeel, bàyyi xel it dekki gi ñuy dekkiwaat ëllëg ci kaw suuf su tàng jër suy bax di wañax, ak jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloog sa boroom, war a dajee ak ngërëmam ak mbégte ma wajkul jamaal ba. Waaye nag booy caaxaan ba dajeeg beneen wecc fu bëri, Muy wecc wi jalaal ba da nga xam ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, te fii nga ko waroon a xam laataa ngay dem di dajeeg moom, te dajeeg borom munta ñàkk. Kon na kenn ku ci nekk bàyyi xelam ci ne lu muy def lu nekk ak lu muy wax ak lu mu yéene ci biir xolam, Yàllaa ko gis. Man yanzuru alquluba wa saraira duna lazi mina yakunu zahira. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi nga xam ne buy xool sarair yi lay xool, mooy secret yi nekk ci biir xol yi ak la ca nëbbu ca biir, loolu lay xool. Waaye li feeñ, mbub mu rafet ak yooyu, nee na déedéet, Yàlla xoolul li feeñ, li ci biir lay xool. Kon rafetal xol yi baax na ci. Kenn ku ci nekk la mu yéene boppam na ko yéene moromam. Boo ko defee rek da nga am ngëm Yàlla gu mat sëkk. Soo ko defut nag, sa ngëm matagul. Dañ bàyyi tooñante bi ci biir kër yi ak ci biir mbedd mi ak ci tool yi. Tooñante baaxul. Koo tooñ bu ëllëgee yomal xiyam da nga ko fay, te doo ko fayee dara lu dul saw yiw lay jël def ci aw yoom, jël ay bàkkaaram jox la, nga yor fa bàkkaarub njaaloog bàkkaarub sàcc ak bàkkaar bu bon bu nekk, te yow defoo ko woon, te lu dara tegu la ko lu dul tooñ sa moroom ji mii dong moo la ko teg. Mu jël ay bàkkaaram jox la, nga dem sawara, moom mu dem àjjana. Kon ku ko xam ku nekk da nga moytu tooñante. Nañ bàyyi tooñante, te kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te ñuy jaamu Yàlla, doon ay taalibe. Su sunu borom diglee waxtu bu jotee ñu jóg dem defi ko, su sëriñ bi wootee ñuy jóg dem defi ko. Bu ko defee nekk ci ak njub rek ba keroog ñuy dajeek suñu borom, mën a am ridwaanullaahi akbar, muy gaayatu rida. Yal na ko suñu borom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.